Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Wa inni u'iizuha bika wa durriyataha min alsheytaani arrajim. Rabbi audu bika min hamazati shayatini wa audu bika rabbi an yaxduruun. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii, di ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu nangul ñu mbooleem jaamu giñ kiy def. Ñoo ngi nuyu di siyaare as Seex Muhammadul Muntaqa, xafizahu llahu wa raahu wa abqaahu fiina tawilan maa sixa wal aafiya. Ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu may ko fan wu gudd ak wér bam yeggale mbooleem naalam yi te ñu ànd koog moom. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, sunu borom tabaraka wa taala daf ñoo digal ñu ragal ko, te ragal Yàlla mooy jëfe ndigalam, mooy tani ko ay tereem. Mu xamal ne loolu mu ñu digal nag te mooy ñu ragal ko, daf ko yàgg santaane ci xeet yi ñu fi jiitu woon. Kon lu ko yitteel la, ndax loo xamante ni sant na ko xeet yi fi jiitu woon, xeetu yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, fedd liwaat ko itam bi yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñëwee, lu ko yitteel la moom borom bi, te mooy ragal Yàlla. Wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. Te topp Yàlla wala ragal Yàlla mooy jëfe ndigal, bàyyi tere. Noonu itam lañu digale itam ñu koy topp, di ko jaamu, tey sellal jaamu gi, mooy di ko def ngir jëmmam te dëppale ko sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax duñ deñ di wax ne lii sart yi tax ñuy yaakaar ne borom bi dana nangu sunu jaamu jéggiwut yooyu, mooy lim la digal nga fexe ba xam ko te jàng ko ca anam gañ la digale nga jànge ko, muy jaamu Yàlla gi, na nga fexe ba xam nañ la ko digale, bañ koo tëñaxu, te nga def ko ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala, waaye nga dëppale ko sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax sëriñ bu mag bi radiallahu anhu yàgg nañoo dénk ne Yàlla tabaraka wa taala kuñ war a jox ab cër la, kenn waru koo fàtte. Ndax nee na képp koo xamante ni fent na leneen tudde ko Yàlla te du Yàlla, bàyyi fee Yàlla mu dëggu mi, nee na bis dana ñëw mu xam ne benn buur amul bu ñuy jaamu te mu yeyoo jaamu ko ku dul Yàlla mu dëgg moomee. Man abada ilahan gayra Allahi fa sa ya'lamu annahu la ilaha illa allah. Mu teg ca moom sëriñ bi ne waaye Yàlla mu dëgg moomu itam nag, su la Yàlla defalee tawfiq ba nga gëm ne mooy Yàlla, bul beggantal yonente bi, bu ko teg ci wet gi, teg ko ci digg bi te di ko roy, ndax moom itam ku ci am solo la, mënu cee ñàkk. Ndax nee na kuy jaamu Yàlla mu dëgg moomu itam nag te ne faalewuma yonente bi, duma topp sunnaam, nee na bis dana ñëw nga xam ne Muhammad mooy Rasulullah. Wa man abada Allaha bi gayri sunnati rasulillahi fa sa ya'lamu anna Muhammadan Rasulullah. Kon nag sunu boroom itam daf ñoo noppal na mbindeef yi ba mu leen waxee sabab si tax mu bind leen, te mooy ñu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. Nee na binduma nit ak jinne lu dul ngir mu jaamu ma. Kon wax na lu tax mu bind ñu. Ba nga xamante ne wax nañu lu tax ñu bind ñu, wax nañu itam li tax mu wàcce ñu ci kaw suuf, te mooy jaamu googu. Bi nit ñi melee ne dañoo gëlëm nag, jaaxle, xamuñ nuñ koy jaamoo, mu wëlbati ko moom borom bi ne leen Muhammad Rasulullah, Muhammad mooy yonente bi Yàlla boobu, dem leen ci moom, danaa ko digal mu leeral leen nu ngeen may jaamoo. Wëlbatiku ne yonente bi itam ñooñu ma la booleel, xamal leen nuñ may jaamoo. Wa anzalna ilayka dikra Li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Yonente bi itam jëfe ndigalal borom boobu, leeral ni ñuy jaamoo Yàlla ci sunnas waxam ak sunnas jëfam ak sunna sam saxal, ñu def ko ci kanam mu wéyal ko. Waaye nag yoon wi ñuy mën a xamee sunna soosu ak nañuy jaamoo Yàlla, bi ñu ko yonente bi leeralee ba noppi ba jóge fi nag, ñoo ngi koy mën a xamee ci wenn yoon, te mooy ñu jàng xam-xamu diine. Xam-xamu diine ci la ñuy mën a xamee tawxiid, ci la ñuy mën a xamee itam nu ñuy jaamoo Yàlla tabaraka wa taala. Xam-xamu diine, mbokki julli yi, dafa munta ñàkk. Moo tax a Seex Muhammadul Muntaxa duñ ci soññ waxtu wu nekk, di jàng, di jàngulu, di tabax ay daara, di dimbule daara, ngir xam-xam buy jàngale, xam-xamu diine buy jàngale nu ñuy jaamoo Yàlla des fi, ngir yitte jum ko jox ak xam gim xam solo sim am. Waaye loolu itam ma ngi ko jële ca maamam muy Abdullahi wa xadimu rasulillah, moom meene woon bu leen sobental xam-xamu diine bi leen di xamal nu ngeen di jaamoo Yàlla, di leen xamal seen faratay jëmm. Daal ne ngalawaay, sëriñ bi mooy wax mu ne ngalawaay bu leen ko beggantal, na ngeen ko fonk te jàngi ko ba mën a xam seen faratay jëmm. Doonte ne sax da ngeen koy jàng ci làkk wi ngeen nàmp, moo xam muy wolof wala séeréer wala bambara, waaye làkk woo xamante ni mën nga caa xamee sa faratay jëmm, sëriñ bi nee na nanga ko ca jànge moo gën. Mu teg cëb tëkkoo nag moom sëriñ bi ne waman lam, ku nangu wut a jëfe ndigal lii ma ko wax, xanaa sàggan wan xam-xamu diine ginnaaw ba xamut faratay jëmmam. Nee na waman lam, ku defut loolu, ëllëg bis penc falaa yalu mën na illa nafsa, bu mu yedd ku dul boppam. Te loolu nag ki ko wax kan la? Mooy sëriñ bu mag bi. Ñu mu ko jëmale mooy mbokki taalibe yi, soññi leen, digal leen ci ñu jàngi ba xam seen faratay jëmm. Nee na doonte ci làkk wi nga koy nàmp, wi nga nàmp nga koy jànge, demal nga jàng ko ci. Boo ko defut ëllëg boo yedd ak rëccu, bul yedd ku dul sa bopp. Te rëccu googu itam Yàlla nañ ci Yàlla musal, te dara weesoogul nag ci xam luy mel noonu. Kon xam-xamu diine boobu nag moo ñuy jàngal nu ñuy wéetale Yàlla tabaraka wa taala, muy mbir moo xamee itam yitteel ak Seex Muhammadul Muntaqa la. Bari waa na lu muy rot ci ay waxtaanam ci soññi gum ñuy sàññi ci ñu xam Yàlla tabaraka wa taala, jàngi xam-xamu tawxiid ba mën a jox Yàlla cër bam yeyoo. Ndax xam gim xam ne ku ma sa woote jëm ci Yàlla, ku ma sa baax soobu jëm ci Yàlla, dangay jiital xam-xam boobu, te mooy wéetal Yàlla tabaraka wa taala, ndaxte mooy tàmbali bi, mooy digg bi, mooy yemukaay ba. Jëf ju baax ju nekk itam, bu fekkee la ko fondement mooy xam-xamu diine, jëf joojee day baax di gën a jëm kaw rek, waaye du wàññeeku mukk. Kon loolu la sëriñ bi xam, tax waxtu wu nekk mu ñuy soññ ci ñu gën a yeesalaat pas-pas yi, gën a jàngiwaat xam-xamu tawxiid ba mën a jox Yàlla cër bam yaroo. Loola itam la sëriñ bi xamoon ba jiital xam-xamu tawxiid bi lay xamal ku Yàlla, moom la jiitaloon ci mbooloom xam-xam yi. Wa afyadul ulumi lil qulubi ilmul ubudiyati wa rububi. Naka noonu itam Seex Muhammadul Muntaqa xafizahullahu wa raa, waxtu wu nekk mi ngi naan nañ jaajuwaat, nañ jaajuwaat, gën a yeesalaat pas-pas yi, gën a yeesalaat li ñuy gëmee Yàlla tabaraka wa taala, di ko gën a settantal, di ko gën a wéral ba mu dëppoog na Yàlla bëggee ñu gëme ko na ñu koy gëme noonu. Te loola itam dafay feddliwaat di yeesalaat ndigalal sëriñ bu mag bi, ndax waxoon na ne wal himma tarfa kullaha lil xaqi wa kil bi izzin la tamil lil xalqi. Nee na seen yitte yépp ak seen pas-pas yépp na ngeen ko yëkkati jëme ci Yàlla tabaraka wa taala. Te pas-pas boobu nag boo ko bëggee yëkkati jëme ko ci Yàlla tabaraka wa taala, mënoo caa ñàkk jiital nag nooy gëmee Yàlla, muy tawxiid, ba wéetal ko, ba jox Yàlla lam yayoo. Waaye Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu andi ñaari bayit yoo xamante ni taalibe ak jullit bu ko settantal te gëme ko noone, jëfe ko, da nga mën a wéetal Yàlla, da nga ko mën a jox itam cër bam yayoo. Lam ca jiital moom sëriñ bi dafa wax ne sunu borom day la ngay njëkk a gëm ci moom te war koo gëm ci moom mooy da ngay gëm ne ko am la, mooy Yàlla ko am la. Boo gëmee ne Yàlla ko am la itam, na nga ca toftal ne kenn amalu ko. Allahu mawjudun bi gayri mujidi, Yàlla ko am la, te amam googu itam amut ku ko jiitu ba bind ko moom Yàlla, waaye huwa al awwal wal axiru wal zahiru wal batin. Yàlla ko am la te amul ku ko amal. Allahu mawjudun Bi xayri mujidi. Nga teg ca ne fa innahu mujidu kulli mujadi. Yàlla moomu ba mu amee ba noppi itam ku am moo la amal, mooy kuñ bind ginnaawam moo la bind te moom kenn bind ko. Loola kon ku ko xam muy allahu mawjudun bi xayri mujidi fa innahu mujidu kulli mujadi. Nee na nanga ca toftal nag ne Yàlla moomee dafa mat sëkk, amut fenn fu muy wàññeeku, amut benn sikk, te matam googee ci la matale képp koo xam ne matul tey mbindeef. Allahu kaamilun mukammilun siwa. Waaye nga teg ca itam ca njàngalem sëriñ bi ca tawxiidam juréy ja, mu ne nga xam ne itam àdduna ak li ci biiram lépp ci ndigalal Yàlla lay dox te moo ko moom. Wal kawnu kulluhu lahu wa ma xawa. Kon ñaari waye nga noonu yoo xamante ni taalibe bu ko settantal, jullit bu ko settantal, war na laa doy sëkk ci nga am tawxiid ju wér, muy allahu mawjudun bi gayri mujidi fa innahu mujidu kulli mujadi, allahu kaamilun mukammilun siwa wal kawnu kulluhu lahu wa ma xawa. Mu tegaat ca leneen tam ca njàngaleem mu rëy ma moom sëriñ bi ci tawxiid ak bëgg ñu teg Yàlla barab bam war a yayoo. Mu wax ne bokk na ci li nga war a gëm tam bokk ci ponki gëm Yàlla mooy nga gëm ab dogal. Waaye gëm ab dogal am na solo lool, ndax ca ngay xamee ne lépp lu am Yàlla bëgg mu am te ci kàttanam la amee, su ko bëggutoon du am, te itam di su mbindeef mënu fexe ba def ko. Loolu mooy gëm ab dogal, moo xam muy dogal bu neex wala bu naqari. Waaye nag boo ko gëmee ne lu xew Yàlla itam, la ca toppaat te am solo lool te ñu bari di ko sàggane mooy nga gëm nag ne nga gërëm loo dogal boobee nangu ko. Loolu la sëriñ bi doon wax ci Masaalikul Jinaan ne fa haysuma yajri qadaau rabbi fa min lahu duna tirabil qalbi. Fépp foo xamante ni dogala borom bi tabaraka wa taala jéng na jëm fa, nee na na nga jéng jëm foofee te bañ cee am naqaru xol.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah.
الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi toll woon ci sëriñ bi radiallahu anhu fi mu bëgg ñu teg fa Yàlla tabaraka wa taala ci wéetal ko te nangu ab dogalam, gërëm loo ko. Ndax nee na lu Yàlla dogal na la neex, nanga ko gërëm loo. Fépp fu dogalab Yàlla bi jëm, na nga fa jéng jëm fa te bañ caa am aw naqar. Fa xaysuma yajri qadaau rabbi fa mil lahu duna tiraabil qalbi. Mu teg ca ba tey ci njàngaleem mu rëy ma ci nu ñuy wéetale Yàlla. Mu teg ca moom sëriñ bi ne na nga xam ne lu nekk mën ngaa teqalikoog moom, wala ku nekk mën ngaa teqalikoog moom te am ku ko wuutu, ku ko remplacer ba mu des Yàlla. Borom bi rek mooy ki nga xamante ni mbindee fi munta doylu, mën naa doylu ci ku nekk ba mu des ci borom bi ko bind. Lépp lum teqalikool wala képp kum teqalikool itam mën naa am ku ko wotti, ku ñëw taxaw di ko taxaw nam ko doon taxawee ba mu des Yàlla tabaraka wa taala. Iz kullu ma faaraqtahu talqa badal minhu siwa xaaliqika al muulil amal. Loola kon mi ngi ñuy xamal fu ñu war a teg Yàlla, di ñu xamal ne mënuñu koo ñàkk. Loo mënta ñàkk nag danga koy jàpp-jàpp gu wér, gëm ko gëm gu wér. Mu xamal nañu itam ne ki la mën a jox njariñ mooy Yàlla, ki la ko mën a xañ itam mooy Yàlla, ki la mën a teg loraange mooy Yàlla, ki la ko mën a teggil itam mooy Yàlla. Waaye nee na du mbindéef. Loolu nag ku ko xam te gëm ko, lu mën a dikk rek danga ko mën a gàddu yanu. Inna alladi yulika manan aw darar huwa ilahuka taala la bashar. Nee na ki la mën a jox njariñ man la koo xañ, teg la loraange wala mu teggil la ko, kenn dong la te mooy Yàlla. Nee na du caageene mbindeef. Ndax mu ne mbindeef yi mënuñoo jariñ seen bopp, te ku munta jariñ boppam munta jariñ moroomam. Kon na nga sukkandiku ci ki bind mbindeef yi te mooy Yàlla. Wal xalqu laa yanfau nafsahu layaad fa kayfa gayrahu idan min al ibad. Nee na mbindeef yi jëriñuy sukkandiku ci ñoom, ndax mënuñoo jariñ seen bopp bu ca Yàlla àndut, te ku munta jariñ sa bopp nag mënoo jariñ sa moroom. Kon na ngay sukkandiku ca ka nga xam ne amul moroom, laa sharika lahu wala nadira lahu wala didd wala nidd, te kooko mooy Yàlla tabaraka wa taala. Loolu lépp nag sëriñ bi mi ñu koy xamal ngir ñu bëgg a teg, bëgg ñu teg Yàlla jox ko cër bam yeyoo. Mu wax nag ñaari way yoo xamante ni yu mat di settantal la ci téeréem bi mu tudde Tasawudu Sixaar. Mu wax ne bokk na ci li mu kàllaf war a gëm mooy mu xam ne jeexit jum gis ci kaw suuf wala jëf ca Yàlla la jóge, waaye jógewut ci mbindeef yi. Jeexit wala jëf jum mën a gis ci kaw àdduna ca Yàlla la jóge, Yàlla ko bëgg tax mu am, su ko bëggutoon du am, waaye nee na jógewut ci mbindeef yi. Wa wajaba al imaanu anna al athara li rabbina wala yakunu lil wara. Nga ne ko mu ne waaw, ndaxte nee na liy mbindeef yépp yépp amut ku ci mën a jeexital wala nga cay jëf lenn te Yàlla àndu ca ba loola mën a sotti. Bu ca Yàlla àndut du sotti. Mu ne jeexit ak jëf joo man di wax nag laa wax. Mu ne lii ma la wax nag mooy li wér.
Laysa yakunu fi jamii al alamin muathirun fi atharin ma dal yaqin. Nee na jeexit ak jëf joo mën di gis, bu fekkee Yàlla àndu ca, jeexit jooje munta am. Mu ne daa lii ma la wax nag man Sëriñ Tuubaa, al yaqin mooy li wér, bu ci werante. Kon nag fal muminul xaq, jullit boo xamante ni bu dëggu la, al muslimul xaq, ku gëm Yàlla ku dëggu te jébbal sa mbir Yàlla te jébbal ga dëggu, wal muxsinul xaq, tey rafetal sa digganteeg sa borom, di rafetal sa digganteeg sa morom te rafetal ga dëggu, kooka laa yaxaafu illa Allah, du ragal kenn kenn ku dul Yàlla, wala yarju illa Allah, du yaakaar kenn ku dul Yàlla, wala yastaki illa ila Allahi, du jàmbat ay jafe-jafem ku dul Yàlla. Foofee day fa la sëriñ bi nekkoon te bëgg ñu yegg fa nag. Moo taxoon mu waxoon ci Masaalikul Jinaan ne laa tastaki lxaajaati lil xalaaiqi bal mil biha ila alqadiri alxaaliqi. Nee na say jafe-jafe ak say aajo bu ko jàmbat mbindeef yi, jàmbat ko ca ka bind mbindeef yi, ndax mooy ka am kàttan te mooy Yàlla tabaraka wa taala. Ca loolu la nekkoon moom sëriñ bi di ñu ko jàngal, bëgg ñoo teete itam ñu yegg ca. Ba nañu woon loraange foo ko fekk ci Yàlla la jógee, bu ko neexutoon du am, te su ko neexee itam mu jële ko fa. Njariñ itam ci Yàlla lañ koy séentoo, kum bëgg a jariñ jariñ la, kum bëgg a xañ xañ la, waaye jógewut ci nit ku weex wala nit ku ñuul. Ad-durr wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa suudaani. Ca la nekk ba yegg di wax ne moom amul loraange ju muy ragal juy tukkee ci mbindeef di dal ci kawam, ndax loraange ju tukkee ci mbindeef dal ci kawam rek daa neex borom bi tax mu jóge ci mbindeef moomee, sabab la ca rek, waaye ka ko bëgg te dogal ko kenn la, te mooy Yàlla tabaraka wa taala. Moo tax mu ne woon ragaluma loraange ju jóge ci mbindeef di dal ci sama kaw, ginnaaw bi ma fabee sama mbir yépp joyal ko mu jëm ci ki bind mbindeef, te kooka mooy borom asamaan. Lastu axaafu durra xalqin baadama fa wattu amriya ila rabbi sama. Ca loola nekk ba di xam le ne njariñ li nga xamante ni wéetal Yàlla am na ko, def Yàlla muy kenn am na ko, jox Yàlla cëram ba mu yeyoo am na ko, njariñ lam am ak ragal Yàlla cër ba mu am, mu yegg ci ne boo demee ba teg Yàlla fa mu war a tege ci ragal goo ko ragal, képp ku dul Yàlla daf lay ragal, képp kuy mbindeef daf lay ragal. Fa haysuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad. Soo ragalee Yàlla mi kenn te ragal ga dëggu, képp ku dul Yàlla daf lay ragal, jox la cër. Loola itam ca la dem ak ñun ba ci Masaalikul Jinaan, mu wax ñu ne sunu borom day am na yoo xamante ni mbindeef yi jërul ñu cee sonn, ndax daf leen koo garantil. Luñ la garantil warlul la ko nag, nee na jërul nga cee sonn. Loo war a def kon lañ gàll ci saw loos tey sàkku ko ci yow, ca la nga war a moom nga war a xëntewoo di ca sonn, te mooy jaamu Yàlla ak xam noo koy jaamoo tam te sellal ko, dëppale ko sunna si yonent te def ko ngir jëmmam. Nee na loola nga war a yittewoo. Waaye dig sab dig muy waxtu wi nga xamante ni bu jotee sunu borom jàpp sag ruux nga faatu, nee na loolu sax daanaka jërut nga cay concentré wu ak di ca xalaat lu bari, ndax nit ku nekk am na weer wa muy dem, nit ku nekk am na bis boo xam ne bu jotee ca lay dem, nit ku nekk am na minute boo xam ne su jotee ca lay dem, nit ku nekk am na seconde boo xam ne bu jotee du ko jéggi, ndax loolu sunu borom moo ko dogal te nee na noppi na ca. Ku gëmee Yàlla noonu nag doo ragal ak dee sax rawat na, waaye nag da ngay yegg foofa. Naka noonu wërsëg, yàkkamti wërsëg jëru ko, ndax faw da nga cay jot. Loolu la doon wax ne wa faragal mawla min arbain ajal wa xuluqin rizqin wa xalqin qul ajal. Mu teg ca ne képp ku sàkk loo xam ne Yàlla dogalulu ko, da ngay sonn kër kër yi ba sonn te doo ca jot, te la Yàlla bëggoon rek mooy am. Fa kullu man talaba ma lam yuxlaqi taibatu la dahrihi lam yurzaqi. Loolu la sëriñ bi ci la nekk, leeral ñu ci yu baree baree bare, xamal nañu mbindee fi buñ mànko woon ngir jariñ la te Yàlla àndu ca doo jot ca njariñ loolee. Suñ mànko woon ñoom ñëpp itam ngir lor la te Yàlla bëggut lor ji dal sa kaw, lor joogee du dal sa kaw. Kon loolu nañ koy bàyyi xel. Loolu nag ci la sëriñ bu mag bi nekkoon, ak Seex Muhammadu Muntaxa itam ci la ñuy sonn ñu waxtu wu nekk ci ñuy wéetal Yàlla, di ko jox cëram, tey bañ a dugg suñ yoon nekkut, moo xam muy ay wax wala muy ay jëf.
Ngir jëfe xadis yonente ba mu waxoon ne min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi, ak téye sunu làmmiñ ci jullit ñi, téye sunu loxo ci jullit ñi. Al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal te boole ñi nga xamante ni dañuy jëfe ndigal tey bàyyi tere. Yàlla na fi Yàlla bàyyi sëriñ bi ba mu yeggale ay naalam ca nam ko bëggee tañ ànd ko moom. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على السلام. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا. اللهم أعني. الحمد لله الذي تفرد في ملكه وبقاء، وتقدس وتنزأ في أزليته فلا عين ترى، حكم بحكمه في خلقه فلا محقب لحكمه ولا راد لما قضى، قسم الأرزاق والآجال بين عباده، هذا منعه وهذا أعطى، وهذا أسعده وهذا أشقى. أحمده على ما أعطى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة من شهدها يبلغ منى، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وصلى الله وسلم وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم عرضه ولقاء. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله فقد فاز من اتقى، وأحذركم عن المعاصي فقد خاب من عصى مولاه، ولازموا طاعته ففي طاعته رضا، وأنهاكم عن اتباع الهوى فقد ضل من اتبع هواه، وآمركم بتعجيل التوبة قبل أن يبلغ الأجل منتهى. واعلموا يا عباد الله أن من ذكر الله ذكر، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. واعذروا زمانكم هذا فإنه زمان قل خيره وكثر بلاء، واشتغل كل منا بطلب دنيا، وغفل الغافلون عن الموت، فلا حول ولا قوة إلا بالله. وصار الدين غريبا كما كان مبتدا، فيا أسفا ويا قلة حيلة في يوم تظهر فيه الفضائح وتشهد علينا فيه الجوارح والحاكم هو الله، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. وفي الحديث: أربع من الشقاوة: جمود العين، وقسوة القلب، والحرص، وطول الأمل. وفيه أيضا: إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل، حتى تطلع الشمس من مغربها. يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. الحمد لله الذي احتجب في حجاب جلاله فلا تراه العيون، وتفرد في صفات كماله فلا تقالطه الظنون. أحمده سبحانه وتعالى بمحامده الذي يذكر به الحامدون، وأشكره بشكره الذي تقر به العيون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العالم بما كان قبل أن يكون، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. يا له من نبي تشرفت به الأنبياء والمرسلون. اللهم فصل وسلم وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم يبعثون. أما بعد، فيا أيها الناس، ما هذه الغفلة التي أنتم عليها عاكفون؟ تسمعون المواعظ كل جمعة وأنتم عنها معرضون. أتظنون أنكم في الدنيا مخلدون؟ أم تتوهمون أنكم لا تموتون ولا تبعثون؟ أين الأنبياء؟ أين الأولياء؟ أين المرسلون؟ أين الأمم الماضية؟ أين آباؤكم الأقدمون؟ قد صاروا والله في التراب، هم الآن الذاهبون متقطعون. كل نفس ذائقة الموت، ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وفي الحديث: أكثروا من قول لا إله إلا الله قبل أن يحال بينكم وبينها، ولقنوها موتاكم. وفيه: خيركم من طال عمره وحسن عمله، وشركم من طال عمره وساء عمله. يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى، ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. وتؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية، في جنة عالية لا يسمعون فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام.